Claf fu mel noonu.
Ñoom ñett rek.
Ñoom ñeent rek nga dugal leen ci rek ñu Ñoom ñeent.
Ñoom ñett kese. Kan nga fay dugal?
Balla Gaye lay doon.
Waaw.
Tapha Tine, Modou Lo ak Eumeu Sène.
Yow claf boobu nga bëgg.
Waaw, man moom laa bëgg. Nañ ma ko ñamal. Claf yooyu dafa war a am.
Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2.
Waaw.
Moom Modou Lo am nañu contentieux.
Waaw.
Ndax Modou daa dugg ca jàkka yi nekk Parcelles lépp toj ko.
CNG bi nee na bu ñu leen joxee xaalis ñu organiser.
Mais pourquoi pas?
Ñu organiser claf royal. Roi des arènes génn fa.
Yaa ngi ma soo ko wax nag, fii la CNG war a taxawee.
Waaw.
Mooy avoir un esprit de créativité. C'est très important. Nagga bi rek du créativité. Boucar Sène, nga baal ma. Maanaam
Bàyyi ruube bi sa copain.
Balla Gaye ak Modou Lo.
Waaw, contentieux la.
Foofu ku ne xam na ni li Yàlla xam doy na diggante Simba ak Eumeu Sène.
Ah, contentieux la.
Dafa am problème.
Dëgg la.
Diggante Ndaamali ak oustaz bee ca Parcelle. Ba mu contentieux. Waa léegi doo jël soit que nga jël ci ñaari booy wala ñetti booy ñambaan leen sax ñu dugg Fekk si leen.
Dugal leen ci biir. Waaw.
CNG nag décidé pour une première fois ne couronne bi nag léegi ñu ngi ko teg léegi officiellement. Ku génn ci claf bi, Yaay nekk le roi des arènes bi lamb.
Kat boobu.
Mais kon roi des arènes bi Modou Lo nekk nii nag.
Ah, boobu.
Non, roi des arènes la parce que ku nekk roi.
Roi des Roi ba Yékini nekkoon.
ku daan roi, roi nga rek.
Bombardier ne ko, Balla Gaye nekkoon.
Moo fi ne ba léegi.
Moo fi ne ba tey. Mais mën nañ ko quand même pour man.
Gën ko
C'est le moment ou jamais.
Valoriser. Waaw, valorisation bi moo des.
ñu valoriser ko.
Voilà.
Officiel la day jar sax.
Tey ni ñu def ni ñu def empereur tey.
Modou Lo. Waaw.
Man j'aurais vu tey.
Ñu def ko roi des Comme fi mu ne nii Modou Lo xam nga moo ko yor.
nu ko raw. Non, ñu def nu ko raw le roi des arènes.
Suba jaroon na tey. Ñu ne ah, Modou Lo de moo ko yor. Balaa mu koy tegaat en jeu, nañ ko introniser officiellement.
Introniser ko officiellement.
Officiellement.
Avec des privilèges.
Des avantages.
Et des sponsors.
Ça va sponsors yu bari.
Mais buur tey Buur tey le combat royal tey, pourquoi pas tey ñu ne le CNG moo habilité di tëgg le combat royal.
Mais mën na ne.
Nga xam ne mbër mi sponsor bu mu mënti am tey, CNG daf si am quote.
Parce que 308 millions yi tëgg na làmb.
Comprendre nga, comprendre nga.
Ay bakkan 308 millions yi Bira Sène yoroon dépassé ko.
Waaw.
Li tëgg na làmb bu mag. Boo xam ne CNG bu ko tëggee mën na.
Dëgg la. Mais chargé bari 288 millions.
Xam nga foofu noonu fi ñu war a ñëw.
CNG ban charge la?
Non, attends, xam nga foofu fi ñu war a ñëw. Fi ñu war a ñëw.
Ban charge la?
Waaw, continuer si Balla Gaye 2
Xam nga foofu xam nga foofu fi ñu war a ñëw mooy tey pour man tey, xam nga tey débat bi li mu war a ne tey.
Boucar Sène gannaaw dinañ ñëwaat, dinañ fi dajewaat.
Niñ doolelee noonu, man dama bëgg nga invité ma place sa plateau.
Boucar Sène.
Xam nga li ma bëgg raay ba.
Buur Ndour.
Ñu développé, ñu fexe maanaam le CNG tey autonome. CNG ni muy autonome mooy maanaam CNG tey am budget. Mais CNG tey bu ñu nee tey xaaj bi yëpp 80 % ñu fi nekk tey dañuy liggéey ci bénévolat.
Voilà, loolu moo dul yoon.
Foofu moo dul yoon. Boobu trois personnes dafay génn.
Loolu lañ ko war a kase.
Waaw, foofu lañ ko war a kase.
Wallaay.
Le CNG tey mooy organiser le drapeau du chef de l'État.
Mais tamit bu nekkee bénévolat, gars yi seen biiru rëy ak seen lex yi. Est-ce que bénévolat la?
Non, ay prime am na ñuy am prime, mais du ñëpp. Xam nga tey boo seetloo tey boo limee tey ay Tafa Gueye, ñu bëri ñoo xamante dañ leen jëloon dugal leen ci CNG bi. Mais dañuy dem ba duñ ñëwati parce que mënoo di taal sa oto di dëgg sa yitte di ñëw. Te boo ñibbi aussi doo am loo dugal sa poche.
Donc
mooy moo tax foog aussi ñu fexe le CNG bi fi ne tey ak biy ñëw. Ñu dooleel leen. Mais tey boobu balee ñi fi dañ nekk ñëpp.
Andiwaat.
Andi buur, andi Ibakan, jox ñu CNG bi tamit. Problème day el di amaat. Moo tax ma ne affaire bu du critique critique, problème bu amee nañ trouver solution bi fan la source bi.
Tëb rek.
Ñu fexe ko fat.
Tëb tëb daal mooy solution.
Non, même buñ tëbee ñeneen ñëw. Tamit problème day amaat, dagg day am, sanction day am, sanction pécuniaire day am. Parce que CNG si yooyu lay amee pour lu muy doxee. Mooy moteur CN, loolu mooy moteur
Tey la aljuma, mais dégg ngeen information bi nga xam ne Bourguel wax na ko fi. Proposition bu mu def mooy la claf ba nga xam ne day boole Balla Gaye 2, Day boole Tapha Tine, day boole Modou Lo, day boole Eumeu Sène.
Loolu cu lay doon.
Mais loolu CNG bi fi nekkoon mu ngi ko doon initier.
Waaw.
Mais mujjee wul sotti.
Dëgg la.
Mu ngi ko doon waajal.
Mais loolu ça coûte beaucoup beaucoup d'argent.
Ça coûte beaucoup d'argent.
Te je pense que loolu bu ko réussir, coow li dina jeex ci diggante Balla Gaye 2, Eumeu Sène ak Modou Lo. Loolu da koy résoudre une bonne fois pour toutes. Je pense que c'est une très bonne proposition. Tey la waa CNG bu ñu la copte woon nga ñëw bokk bureau, da ngay ñëw.
Man attuna ma seen dama bari jabar te damaa njabar.
Ah, attanoo.
Mais man buur dégguma ko mu wax ci Modou Lo Siteu.
Waaw.
Ci plateau bi parce que c'est important. Suba ñoom ñaar
Bëgg.
Ñoom ñaar suba la ñuy def seen face to face.
Face to face suba.
Te buur yaakaar naa ne ñoom ñaar bu ñuy def face to face suba.
Waaw.
War nga mën a wax tey par exemple psychologiquement. Ku ci nekk Surtout Siteu, surtout
Nan lañ war a ñëwee ñoom ñaar quoi.
Xam nga Mooy li may wax chaque jour rek.
Siteu.
Des fois nga gis yow doo comprendre, dañuy defe ni que xëy na dafa am ñu nekk contre le promoteur Mansour Ba. Yooyu amul njëriñ. Man ak Fadam ay seytaane lañ ci làmb, bu ñëngalee day yëngatu.
Yéenay seetaane làmb ji.
Waaw, Fadam mooy Iblis, man maay rajim. Ñooy ëffalkat yi.
Déedéet waay.
Waaw, bu ñu ëffalee rek day neex. Xoolal combat bi temps bi wax ju sew ji génnee rek dafa affaire dafa neexaat.
Loolu la làmb soxla.
Kon yéen boo leen ëppoo fourneau bi rek.
Laay laa, ñun manaajoo lañ ci sotti.
Eh, Modou Mbaye nee na mooy yëngal gem bi de.
Modou Mbaye ci la bokk, ñoo bokk groupe suñu daara la bokk, kookoy poobar.
Mooy yëngal gem bi de. Sama waa ji.
Maa ko tuddee poobar.
Foobar, waaw.
Tey Siteu dañu am obligation bàyyi ko mu nekk dans sa peau. C'est un tarkinda.
Mais est-ce que ça pourrait pas être fatal tey ci moom?
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Boo jëlee première face to face bi, même les supporters qui étaient derrière Siteu, loolu lañ doon réclamer parce que gisuñu la tarkinda.
Il avait beaucoup de respect envers Modou Lo.
Envers Modou Lo, maanaam Siteu bëtam tegul ci Modou Lo, bëtam ci couronne bi la tegu, te loolu erreur la. Siteu veut devenir un roi des arènes. Beneen bi ci des, Siteu dafa fan Modou Lo trop.
Da ko fan.
Trop. Moo tax man la combat la boo xam ni Siteu daf ci soxla avoir benn encadrement bu solide, benn encadrement bu très tactique, benn encadrement bu très technique, pour plusieurs raisons. Bu mu nekk entre mille feux, wax naa ko waxti ko, bu mu guerre ak Modou bëgg couronne bi, guerre ak Balla Gaye, guerre ak Aziz Ndiaye, guerre ak Bourguel, guerre ak Fadam, day nekk entre mille feux. Dafa am tey ci combat bi lu Modou Lo amul, mooy fandaanaan ya daan toll làmb jàkkaarloo ak ñoom, foofu la Modou toll. Moo tey dafa toll foo xam ne làmb dañu bëgg am ndaanaan bu bees, te dañ koy compter sur la personne de Siteu. Beneen bi de Siteu am, wax naa ko waxati ko. Siteu am na lu mu am moom loo xam ne bés bu ko xamee daan Modou Lo.
Muy lan?
Xamagu ko te duma ko wax, mais xamagu ko.
Te yow xam nga ko.
Barke borom Tuba.
Est-ce que du sañ-sañu Balla Gaye?
Siteu am na-
Yi ñëw ma foofu yëpp, man daal waxuma. Am na moom lu mu am, téye ko nii ci loxoom. Boobu ba tey mu ngi koy chercher sur sa propre personne, te loolu rek laa gis ni moom.
Te bu ko exploité.
Billaahi wallaahi, daan Modou Lo.
Te yow xam nga loolu.
Xam naa ko man buur, wax naa ko waxati ko. Beneen bi ci des, Modou est devenu un vrai professionnel. Pour nga yóbbu ko ci psychose yi dafa jafe, mais dafa am mbañ. Siteu na yóbbu Modou Lo ci mbañam. Na yóbbu Modou Lo ci mbañam.
Lan mooy mbañu Modou Lo?
Ak na ko tooñ du benn.
Luy mbañu Modou Lo?
Du ma ko wax, combat la rek.
Mooy sañ-sañ.
Am na mbañ. Am na mbañ daal.
Mooy li Balla Gaye di def.
Ama Ama Baldé dafa def erreur, ñu daan ko.
Loolu nga bëgg wax? Boy Niang def erreur.
Ama Baldé ci dernière face to face ba la defee erreur, ñu daan ko.
Mooy bu Gàmbi bi.
Déedéet, mooy seen duplex ba Lutte TV defee woon.
Bu mu la xooloo, xam nga bu mu la njëkkoon gis, du ma def si yow 1000 francs.
Du ma si def taw.
Du ma si def taw.
Te pourtant Ama Baldé avait gagné son dernier face to face yeba. Ba moo taxawee, Ama Baldé taxaw tim ko, moo dina gees ci kaw xool ko.
Mu fecc ba tubéy ba xotteeku.
Jërëjëf Boucar Sène, yaa ngi dégg.
Boucar Ndour.
Boy Niang avait pris le dessus sur Modou Lo. Ca signature marché wala ko ñàkke. Donc naka la Siteu war a def ba cerner Modou Lo? Ba jusqu'à présent cerner gul Modou Lo.
Mais buur, benn question. Dama gis par exemple ku mel ni Balla Gaye buy bëreeg Modou Lo.
Faale wu ko.
Mais du début à la fin, communication bu constant lay doon.
Faale wu ko. Waaw.
C'est-à-dire des attaques lay doon.
Doole dama lay
Waaw, maanaam
Da nga naan da nga naan Balla Gaye de faalewul Modou Lo. Moom da koy wan ne que faalewuma la.
Calculé wu ma la.
Gis nga ba ñuy dajee seen combat mujj bi, dañu dañee monument de la Renaissance. Moussa Yacine Mbaye géel lu mag bi. Tuusal Modou Ababacar Modou jaayu sarxandiku ba taxaw. Supporteru Modou Lo yu yuuxu si mbaa ñëw ak koppati ba ne leen seen yéen a ma yeb.
Mais Modou Lo yebu ma.
Mais seen kii yebu ma. Tu vois l'audace de Balla Gaye de sur un champion.
Kon ça veut dire que psychologiquement, Siteu, pour mu daan Modou Lo, il faut qu'il soit prêt.
Mais pas sur cette communication.
Pas ci communication bi.
Xam nga Yaa suñu maga, xam nga li nga def dafa rafet quoi. Yaa ñu may revanche quoi.
Waaw.
Ay couronne bi xoolal. Ku teg sa loxo li nga bëgg laa bëgg non. Modou Lo, c'est Modou Lo. Ah, sama waxi démb jalaay préciser de.
Mooy lan?
Sur cette génération bii, kuy tokki dënnam bii. Man buur gëmaguma ko.
Du yomb.
Yàlla nag dara tënk ko. Yàlla Gëmuma ko.
Gëmagoo ko? Actuellement nii nii nii.
Amoon suba Modou Lo daan la Siteu, duma très rare. Siteu daan na Modou Lo mooy doon surprise ci man. Te.
Techniquement laa wax ci làmb, wax ma ko supporter amaa tarki ndaa ma naan dinañu toj sa dinañu waxeew ma foofu, je parle d'une manière.
Yow xanaa combat bu ñëw rek nga nekk persona non grata.
Waaw, Noonu la, parce que Sénégalais bi, surtout milieu làmb, supporter mbër mi, li mu bëgg dégg ci mbërëm lay
Pikine.
Rek la ñuy bëgg a dégg. Loolu moom dëgg la moom. Gars yi moom lii leen neex seen mbër rek.
Mais l'explosivité de Modou Lo, yan argument la Siteu war a mën a teg
andi pour dékku ko?
C'est ça mon problème. Modou Lo mën ni fi teg màbb ci kaw Siteu. Siteu lan la war a argumenter pour arrêter le foudre Modou Xarañ Lo?
Doole ju bëri.
Te yow am te yow nee nga am na lu mu yor.
Mu ngi ko
bagage.
Mu ngi ko yor bu ko Bu ko Modou Lo gëddee.
Mu ngi ko téye. Dégguma foofu yëpp li mu téye moom Siteu xamagu ko.
Waaw.
Moo tax ma ne am na lu mu yor bu ko Modou Lo gëddee.
Dugguma foofu yëpp, mais dama ne li mu war a argumenter ak
Mais Bour, Modou Lo a toujours eu quand même des difficultés avec des personnes de grande taille.
Messi.
Bombardier, Balla Gaye, Lac de Guiers.
Messi. Messi. Messi.
Ñooñu ñëpp dañoo am ay difficultés.
Looloo tax ma ne la Siteu dafa am lu mu am te xamagu ko. Sa taqalaa la si.
Tàggatoo la. Tey laa looy tàggatoo, am contentement bu baax vraiment émission bi.
Waaw, mais Di gërëm ñëpp, xam nga nag man ak
Rek fii nag jumaa nag fii moom Batika moo fi am jumaa. Nekk naxi yore caabi di noddu di noddu.
Parce que Man lay accuser tokkatu bon. Loolu dinañ ko régler parce que man ku laal poobar laal. Mais quand même ça a été un plaisir.
Merci.
Boucar suma kal la.
Dëgg la.
Moom ak Bira Sène. Man Xam man Ngom laa sant.
Non, yow sama grand nga.
Waaw.
Ñoom ñu sant Ndour ak Sène ak Ñing ak Diouf, ñu ñëpp ay kal la ñu. Kenn amul droit def sa morom dara lu ko Mais yëpp dafay neexal làmb et puis man dama gëm ni que rek mbir mi fi mu toll, ku ci nekk am nga un mot à dire.
Yow sama grand nga sax, ah yow.
Dëgg la.
Sans pour autant nga xalaat, non, nga xalaat dara sax.
Offensé.
Nga am benn psychose wala benn peur.
Dëgg la.
Loolu mooy defar am penc. Di nuyu Al Amin. Wax na dëgg li may wax ni ça date de 2014.
Waaye.
Defe naa ren lay am 10 ans waaye.
10 ans.
Boobu maa ngi Sénégal.
Yéen a ngi dugg ci 15e année.
Sport.
Waaw.
Daanaka bu ñu mësaan a ñëw ci làmb, moom mi rek laa fa daan fekk comme kuy yëngu ci internet.
Nga naan waa mais Fuuta bi wala naar bi fu mu jógee.
Non, Non, xam man ak moom sax.
Wala kii li mu wut si lamb ji.
Boobu la presse écrite. Iba Kane mi xam ne li wax. Bu ñu ñëwee dañ leen tegal seen siège.
Seen i chaise ñu toog, man ak moom ñooy ne ci kii bi di wër gars yi ak suñuy téléphone ak yooyu.
Saytaane bi asi gay maam Kumba, xam nga nangam nangam xari fay mbuur nangam nangam quoi.